Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ay ca mbokk yi, ñu ngi noonu ci grand combat bi. Ndeysaan, grand combat bi nag, boo ko gisee, drapeau ba ñu ngi ko tuddee Mbayang Loum ak Momo Ngom. Ñoo yor ambiance su arène nationale. Kii doon noo ko ca baayam, ndeysaan, ñu koy jooyto noppeeguñ, muy Babou Ngom lami de mon oncle Adama Gueye. Xoloma Géant, Géant wa sawar, ndeysaan, moog Boy Gueye. Waaye Mbayang Loum kooku lum wéyul baaxul, dondoo ko moom it ci ay bàjjanam ak ci ay magam, ñoo yor ambiance su arène nationale. Ñaari mbër yi ci digg géew bi, seen drapeau nañ war a bëre, muy Géant benn baraak mbooloo ak kan? Boy Gueye Thiaroye Gare. Actuellement au milieu du rond central, arbitre bi mu ngi leen di wax li nga xamante ne ni c'est la logique, la loi des sports. Fii nii ci rond central u arène nationale, maa yor coup de soufflet, maay soufflé ngeen commencé, maay soufflé ngeen bàyyi. Buñ jekko kenn ba nga matt sa morom. Arbitre bi mu ngi laaj ay naataangoom ba xam ndax pare nañ, mais nag ay naataangoom nee nañ ko pare nañu. Voilà, laaj na Boy Gueye ndax pare nga, laaj Géant ndax Boy. Arbitre pare na. Aujourd'hui, mes amis, c'est samedi 9 novembre à 2024. On est à l'arène nationale, au milieu du rond central. On voit les deux lutteurs, les deux adversaires, Boy Gueye et Géant. Vous avez vu Géant, il a levé sa main pour dire à ses supporters de se lever. Mu ngi noonu jàkkaar woon ñu ginnaaw, jiital pied droite. Boy Gueye jàkkaarloo tamit ak ñun, jiital pied droite. Mais on voit aussi la différence du poids. Gis nañ li nga xamante ne nii moom mooy différence su poids bi ci diggante Géant bu benn baraak mbooloo ak Boy Gueye bu Thiaroye Gare. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngay lewetoo, ñoom ñaar ñu ngay lewetoo. Boy Gueye a ngi noonu, ndeysaan. Ma sama papier maa ngi ci gis Thiaroye Gare, mais Souleymane le technicien le ndaanaan, kenn du moom. Nee na ma léegi mu ngi école de lutte Jumboor yi. Mu ngi noonu, xale yi kenn mënul xam li ñuy def, kenn mënul xam fi ñu nekk. Waaye nañ seetaan grand combat Mousnakh Production, xool ba xam nan lay demee, nan lay mujjee. Seeti woon naa ki nga xamante ne nii mooy Géant, am na lu ma waxoon. Boy Gueye seeti wu ma ko woon, waaye sama morom yi ko seeti ji woon yónnee nañ ma message am. Ñu seetaan ba xam ndax ñoom ñaar ñëpp li ñu waxoon dinañ ko wone, dinañ ko jëfe wala dinañ ko def. Ba léegi ña ngay lewatoo ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne jiital pied droite di lewatoo ca kaw. Waaw, Boy Gueye dagg na lewatoo bi. Waaw, nee naa la arrière ràccu, gis nga mbëru mbapat la cey loolu. Waaye Géant mu ngi ne nem ne maaral rek di ko déglu. Arbitre bi may leen tuuti rek. Ñaar ñii ay ndaanaan nañ, ñaar ñii xamante nañ. Yow arbitre, toogal rek di seetaan, léegi mu neex, léegi mu leer. Waaw, arène nationale a ngi nii mbokk yi, ambiance totale. Lii nañ xam, lii nañ bëgg te lii nañ mën, mooy suñu aada, mooy suñu cosaan. Mais n'oubliez pas que demain Assane Ndiaye Baol Production moo fi woote diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi, drapeau Abdou Aziz Ale Ndiaye ak yeneen xale ya ca topp. Suba nañuy ñëw, ku ci mel ni fii sa Mbaye Gueye Sora ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen war nañ see bëree suba. Buñ jugee ci loolu, ñu songu le 13, journée Amad Dia Production. Buñ jugee ci journée Amad Dia Production, dem ci Omar Saliou Jeunesse Production, borom la 23, ñëw ci le 24 ak Jàmbaar, le jour J du combat royal Modou Lo Siteu, le 24 novembre la loolu di doon. Ñu naan ko drapeau Père Ba, borom Parcelle, borom Dar, borom Tivaouane. Waaye combat bi ci digg géew bi moom mooy grand combat Mousnakh Production. Drapeau bi ñu tuddee ko Momo Ngom ak Mbayang Loum. Cokkaasante nañ ñoom ñaar ñëpp, waaye dalul. Géant bu benn baraak mbooloo ak Boy Gueye. Waaw, ñu ngi noonu ci digg géew bi. Nee naa la sam papier Thiaroye Gare laa ciy gis, waaye léegi-léegi su Géant ak Boy Gueye. Boy Gueye daw na jël Géant, bàyyi tànk bi daal di koy kol ca kaw. Waaye xoolal Géant, ma xool lu mu bëgg a def ci loolu. Ñaari xale yi jàppante nañ, congum kaw la. Ma ne ko jàppante nañ, congum kaw la. Boy Gueye bal na ko, Géant ngay dugal loxoom, lu mu bëgg. Boy Gueye ngay dóor ci suuf, bëgg mu bàyyi. Géant am na benn loxo ci ngem, non, ca kaw mu ngi ko bal ba léegi di fayu. Gis nga Boy Gueye, Géant, ma xool ñaari xale yi dañuy bëre. Attention, attention, arbitre toogal, attention, les deux lutteurs actuellement, ñu kenn ku nekk yaa ngi. Boy Gueye placage la bëgg a indi, Boy Gueye placage la bëgg a indi.
Géant ba xam ndax xar jéppét bi wala caxabal bi day ñëw. Attention, combat jinne moo fi jeex sànq. Elton Dias, Boy Gueye, Boy Gueye Géant, Boy Gueye, Boy Gueye Géant. Ah, Géant liggéey na, Géant liggéey na. Xale yi tàccu nañ, xale yi yuuxu nañ. Boy Gueye dal dina koy plaqué mu reculer. Lii mooy toog si dindi, lii mooy teel a yeewu. Moom Géant, ñu seetaan ba xam ndax fi ko Boy Gueye àgg dina ko fa àggaat. Ñu xool ba xam ndax day fayu wala du fayu moom Géant. Boy Gueye ak Géant ba léegi ci digg géew bi, ñoom ñaar ñëpp garde normal nañ teg. Buñ jàppantee rek lamb day am, bëre day am. Waaye Boy Gueye mii ndaanaan la. Xoolal ma li muy li mu bëgg, xar jéppét. Géant attention, Géant attention, Géant attention, toogaatal ci say tànk. Ki ngay bëreel dalaa sàcc doole tuuti, ki ngay bëreel dalaa sàcc doole. Géant bu benn baraak mbooloo ak Boy Gueye. Laa ilaaha illallah, Boy Gueye daan na Géant, daan na Géant jël bu amul benn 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 werante. Boy Gueye daan na Géant jël bu amul benn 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 werante. Mbokk yi, gis ngeen noonu la jeexee. Nee naa la da ko doon sàcc, di ko sàcc, daal di koy fàqat. Ba mu ko fàqee, déclenché ko, mel ni lu koy mbot, daal di koy woyale, mu def quatre appuis. Arbitre bi ñëw tas li nga xamante ne ni moom mooy grand combat bi. Jeex na. Géant bañ na ne du génn géew bi. Kon nan mbokk yi, tey arène nationale lii moo fi xewoon. Arène nationale nii la demee woon. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen. C'est à vous.
Waaye lii daa bari de.
Félicitations mbër.
Waaw.
Félicitations.
Waaw, merci, merci. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, di sant suñu ñaari, di sant suma ko suroon entre combat bi dama cee teg coono yu méttee méttee méttee. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñu ngi koy gërëm, di sant waa Caaroy, di santaat waa Caaroy, sama boy fans club bi dañoo sonn trop ci combat bi. Billahi, lekkuñu naanu. Dama ciy bare sant Dega Ndiaye, Dega Ndiaye, barke Alxuraan, moo ma gën a sonn ci combat bi, ak Demba, fans club bi yëpp, président ci kaw ba suuf. Waaw, combat bi nag combat bu jafe woon na ci ñun lool, mais Yàlla mu yombal na ko, Yàlla yombal na ko. Waaw, parce que dañoo génn tey Caaroy, amul benn autorité bu ñëw jàppale ñu. Waaw, dañoo génn Caaroy gi yëpp, amul benn autorité bu ñëw jàppale ñu. Ñu jël suñuy moyen bopp ak suñuy grand, grand Pape Diouf, aw ma fayam, yal na ko Yàlla fay. Grand Boy Tine, aw ma fayam, Boy Caaroy, président kii Caaroy 44, Assane Ndiaye, aw ma fayam, yal na ko suñu borom fay. Maa ngi sant ñi jàpp ci combat bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, bëre bi dañoo daw jàppante, ma jàpp ci ngemul faak ko mu ñëw, ma wër ko ndoom.
Waaye ko jox ay moromam. Waaye ko jox ay
Bi mooy neuf combats.
Waaye ko jox ay sa bokkal ñoo ay
Sept victoire ak deux défaites.
Waaw yow.
Waaw.
Ah, nañ ko jox waa sa bokkal ko koy moom moromam.
Waaw, il faut mu yàgg, ndax tey man ñëpp ku ma xam-xam ne man damay ñëw rek jàpp mu jeex, mais tey ñëpp ku ma jàpp, ñëpp mag ndaw teeyal lañ may wax. Moo ay maa ngi nuyu ñu nekk si direct bi yëpp. Waaw, maa ngi sant waa Caaroy yëpp. Waaw, di sant bu baax a baax a baax suñu waay gi.
Looy wax si Mousnakh Production tey?
Waaw, Mousnakh Production, Ousseynou Ngom, ñu ngi koy sant di ko gërëm, suñu morom la. Jël xaalisam investir ko si ñun, ñu ngi koy ñaanal.
Foo jëm?
Waaw, adversaire bi ñu ngi koy wax mu gën a entraîné waat, mu ñëw liggéey, champion la. Bëreeg moom yombul, champion la.
Gis ngeen jàppante. Nga tenté placage bi si beneen côté bi mu dëgër, nga bàyyi boobu dem ci beneen.
Waaw, parce que damaa tenté boobu mu dëgër, ma xëcc ko di ko fàkk mu bañ. Ma bàyyi ba mu dëgëree, ma fàkk ko mu ñëw ma.
Tax nga yooru dem?
Ah.
Tey lu tax tëjoo ci ndawal gi, da ngaa jékki-jékki rek yooru dem?
Waaw, parce que gis nga tey ñëpp ku ma ñëw, ku ñëw ci mukaay mag ndaw ñëpp teel lañ ma wax. Teel, billaahi.
Mais nag dama gis nga wax lu am solo. Autorité yi jàppale ko.
Wallaahi benn Non, amul ci ku ma demul, amul ci ku ma demul, mais kenn jàppale wuñu.
Yaa ngi dem si ñoom di leen.
Ñu wéet ci combat bi. Non, jarul may tudd turu kenn. Waaw, mais sant naa ñëpp, gërëm naa.
Est-ce que xam nga ne sa combat yeneen yi moo jot?
Waaw, ma waaw, loolu nag leer na, loolu wax nga dëgg, booy maa ne def doole. Waaw, noonu la demee. Waaw, gars yi na ñëw ñu bëre. Non, ñàkk ñoo nekk, ñu ngi koy ñaanal, 12 points lañ koy ñaanal. Ñoo nekk combat bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, moo may soññu ci dem diin. 4 heures woo na ma, ànd ak sama fils Nokia, muy indi motoom. Guddi bëccëg, suba ngoon, mu ñu yóbbu ci diin, ñu entraîné, ànd ak sunu ko sunu. Ah, sa bokkal bëgg naa, waaw.
Géant bu Malika lañ soxla.
Waaw, ah.
Général Malika lañ soxla.
Waaw, ñoo ñëpp combat la, xeer ba xeer dara dàqu, bëgg naa. Waaw, bëgg naa loolu de, dara dàqu. Billaahi, waaw, ba tey bëgg naa loolu.
Coly Faye 2 nag laa gën a bëgg.
Général Malika bu bëggee nañu.
Waaw, moom laa gën a bëgg.
Alxuraanu Karim.
Billaay.
Yow kenn xamul la, demal entraîné ji.
Jaajëf jàmbaar. Non, dañ non lii.
Yow kenn xamul la, kenn xamul la.
Waaw, maa ngi. Waaw.
Santal bu baax.
Waaw, di sant waa Thiaroye yëpp ñi jàpp ci combat bi yëpp. Cuun, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom soxna Modou, moom soxna Ngone Cuun. Di sant bu baax a baax béy di jàpp na ci combat bu baax a baax, ñu ngi koy sant. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu ngi sant ñi jàpp ci combat bi yëpp daal, sant na ñëpp, jëriñ nañ, bërëm na ñëpp. Waaw, ñu wax ne Matu yow ñëwul après suñu Thiaroye rek ñu gën a waxtaan. Waaw, incha Allah kontaan.